Maanaam yoonu sellal lu gudd gudd la, nit du xëy rek man ko. Saalikuhu ala al ali muawwalu, dañu bëgg nga wéeru ci Yàlla, ndax xam ne sellal lu jafel. Boo gisee ñu wutub sëriñ sax da caa bokk, mooy nga bëgg ko jox sa kii ngir mu mën laa tàggat ci sellal. Tàggat, ndax sellal dañ ciy tàggat nit. Fi ne nii bari na ñoo xam ne Yàlla xam ne bu dul woon bët yi leen di xool ba tey bàyyi nañ lu bare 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 bare, te loolu nag problème la. Booy saraxe, booy looy def rek na Yàlla tax, lu jafe-jafe mucc la. Yàlla nañ ci Yàlla doole dimbale. Nee na lu tax ma ne leen jàppaleen ci alquran, wa man lam yatamassak bil qurani faqad dalla dalalan yajurruhu ila ma yubkihi abada. Ndax ku jàpput ci alquran, alquran mooy leetar bu Yàlla bind nit ñi, mu doon jub ak njub la ba mu jeex tàkk, nga xam ne dara lu juba di nekku ci. Ku bëgg a jub, bëgg a tege ci yoon, ci alquran ngay jàpp. Boo ci jàpput da ngaa réer ak koo mën a doon. Lu waay mën a yor ci àdduna te du alquranul karim, réer gu sore sore la, te réer googu dana ko yóbbu ci muy jooy ba abadan. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lu waay mën a téere bu waay mën a yor, wax ju waay mën a yor bu dul alquran, na la ak lu wax ji rafet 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 rafet, bu dee sukkandiku ci alquran na ko leer na dafa réer, réer gu sori. Dégg nga, beneen bu mooy ragal Yàlla la waxoon. Nee na wa man lam yattaqi llaha tabaraka wa taala bimtisaalil awamir wajtinaabi nawahi walam yarhamhu llahu tabaraka wa taala bi tawbati nasu ila mawti faqad xasira xusraanan mubina. Nee na képp koo xam daal ragalul Yàlla, ragal Yàlla nag bu ñu ko dee wax mooy def ndigal bàyyi tere. Ragal Yàlla du Yàlla du mala du gaynde goo xam ne daa nekk fi nga déedéet. Ragal Yàlla liy tegtal mooy Yàlla nee na bu julli jotee ca saase rek sa ragal Yàlla gi nekk sa xol, ndax xol lay nekk, waaye lii wane da nga ragal Yàlla mooy bu Yàlla diglee rek ca saase nga jug def. Waaw, ku la gën ëpp daraja ci loolu rek moo la gën, ndax am nañu koo xam ne moom du xaar. Waaw, bàyyi def ndigal bàyyi tere. Nee na nag koo xam ne defu ndigal bàyyiwu tere te Yàlla yërëmu ko, yërëm gi mooy Yàlla xiir la ci tuub. Ndax mbokk yi, tuub moom bunt la bu ubbeeku, moom bunt bu ubbeeku la ba keroog nit ki di àgg ci li ñu tudde xar-xara, xar-xara, xar la, xaw ma lu ñu koy waxee ci wolof, dem ba àgg ci di waaj a faatu, nga xam ne daanaka day waaj a faatu, day sukkuraat. Waaye lu dul loolu rek nit saa su ne bu tuubee Yàlla jéggal ko. Waaw, kon nag bu la Yàlla naree jéggal, dégg naa am na ku baax ku daan wax ne naa ko maa ngi jéggalu, mu ne ko Yàlla bu la narut woon a jéggal du la xiirtal ci tuub. Kon ku Yàlla xiirtal ci tuub rek xamal ne dalaa bëgg a jéggal. Kon tuub lu am solo la. Te tuub wala astaghfirullah, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne moom moo gën ñëpp, bi ko suñu borom subhaanahu wa taala may la mu bëgg, da ko ne del jéggalu Yàlla. Nga xam ne ki la ëpp daraja ci suñu borom subhaanahu wa taala day mel sax moo la gën a xër ci tuub astaghfirullah, rawatina ñun ñi nga xam ne moom alhamdulillahi rabbil alamin. Iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwajan fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaban. Nga xam ne boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu boobu li mu bëggoon lépp Yàlla may na ko, maanaam li mu bëggoon lépp Yàlla may na ko, mooy fatxook nasrook lépp. Waaye teewut mu ne ko del sant Yàlla tey jéggalu sa borom. Moo tax mboolem jaam Yàlla yi mooy ñaari jaam Yàlla yi nga xam ne fi ne fu nit mën a àgg ci suñu borom subhaanahu wa taala daa war di sant Yàlla tey tuub tey jéggalu. Waaw, Yàlla tagg leen bu baax a baax di jéggalu ak la ja aju lépp. Kon ku du def ndigal bàyyi woo tere te tuubu ko, loolu moom nee na ba faatu, yàlla ci Yàlla musal, nee na perte na perte bu bér, ci Yàlla musal. Sëñ bi wax na feneen, nee na woon ki alku dëgg te texee di mooy ku faatuwaale benn bàkkaar te tuubu ko ba faatu, benn bàkkaar rek. Waaw, moo tax nit da gaaw bàkkaar yi muy def, ndax israar baaxut, maanaam seytaane moo ciy xiirtal nit. Mooy da ngay def ab bàkkaar mun a ak garaawut, baal ba kii nangam nangam, xaar, da lay nax de, da lay nax, da lay nax. Seytaane mooy nax nit ñi ci loolu. Gaawal tuub te jéggulu sa borom subhaanahu wa taala, te fas yéene dootoo ci delluwaat ak li ci aj lépp ci sarti tuub. Nee na wa man jahila walam yatlub al ilma ma al amal wal adab ila mawti faqad dayya umrahu wal iyaazu billah. Nee na nag ki nga xam ne daa xamut.
Te sàkkuwul, te laajut, jëfewut, amuti teggiin ba faatu, nee na ak dundam la sànk, waliyaasu billaah. Waaw, kon boo xamul da ngay laaj. Te li ma koy faral di waxe, diine loo ci xamul laajal. Fi ne nit mën naa am, ndax saxaaba yi am na ci ñoo xam ne bi ñu yónni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay at yu bari lañu am, waaye ci lañu xamee diine di laaj rek. Ak jamono bi fi ñu toll nga xam ne daanaka ni kii demee niveau technologie, yaakaar naa nit ku lu mu bëgg a xam-xam ko. Am na ku baax koy wax ne jàngi dana weesu, waaye ma aw jàngiin dana weesu, waaye jàng du weesu. Aw jàngiin nag do magam jëm moom mu tey ni sëñ Malick Ndiaye moom mënta jël, Malick Ndiaye mënta jël ab téeréem dem ne day kii te dépense yi wër kook soxna si di ko laaj, day xaw a doy waar. Waaye nag mën naa am façon bu muy laaje. Yenn saa yi mu ne sëñ bi dimbali ma ci nangam nangam lii. Dañ ne yëng di laaj moo gën na yëng di xamoo dara. Xam nga mag muy laaj ñu naa ko yow mag mu toll ni yow xamoo sax nu ñuy jàppe, moo gën fuuf di ko laaj, moo gën fuuf laa wax. Nga ne call te xamoo dara di laaj, ndax laaj benn gàcce amu ci. Waaw, moo tax di laaj ko ku la tane. Waaw, ku ko defoon léegi nga xam lu bare bare bare. Waaw, te ñuy xamle itam di ko xamle, ndax ngay gis koo xam ne boo ñu demee di xam lu ci moom day dem bëgg a tàmbali kaay jàng tasawur si xaar, mu bëgg a jàng ba fer ijji. Loolu tam sëñ bi di tàmbale firi baat, loolu tam day doy waar te day yàgg. Ku bëgg a sanguti farata kay wax ko mu gaaw rek, mu gaaw. Ñu bare bare ci jàngalekat yi itam dañuy am problème nag, moo tax mag ñi dañuy daw. Waaye am na ci njàng mu gaaw moo xam ne farata yi, surtout farata yi moom waroon nañ leen koy jàngal bu gaaw a gaaw. Ni ñuy jullee kaay, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa julli, daa ne julli leen ni may jullee, xool leen ma. Ku lay jàngal, ku lay jàngale loo julli de julli rek mu gis nga ne ko nii la ñuy jullee, lii farata la, gis nga allahu akbar farata la, jàng faatiha farata la. Bu ko benn yoon nga ko koy wax ba mu mu xam ko, wala nga ne ko léegi kaay julli, mu daal def, nga ne ko du noonu de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jàngal waa ji julli, day julli, mu ne ko jullil, julli woo, mu julliwaat, mu ne ko du julli de. Waa ji buy julli nii lay def, nii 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 nii, mu ne ko julli woo, julli woo. Booy jullit di ko jàngal da nga na allahu akbar, muy gis, boo sëggee nga daal di def nii ba mu jeex. Kon yaakaar naa bu ñu ko doon jàngale diine ci façon boobu, yaakaar naa ni jàngalekat yi wax dëgg yàlla nit ñi dañ xam seen diine ci anam gu gaaw te gàtt, ndax yi mënta ñàkk. Waaye bu ñu fa naree nekk nag di wuti téere, ku ne kaay jàng, nga ne ko kaay jànge Laxdari te farigul ijji, wax dëgg yàlla te mu war a jaamu yàlla tey nag problème la. Waaw, wax dëgg yàlla jàngalekat yi tam am nañ problème de. Yaakaar naa ne bu gaa yi laajee, gaa yi xamut tam des na laajaale borom xam-xam yi, am nañ ci responsabilité, jàpp naa ne waaw di pratiquer, di leen pratiquer loo, ndax yonent xam-xam yi noonu lañ ko jàng. Kon xam-xam bi sëñ bi wax nag, xam, jëfe ak i teggin, gis nga ñett yi lay boole: xam, jëfe. Sëñ bi xam-xamam taxut, ndax am na ku baax ci mag ñu baax ñi, xam nga sëñ bi da daan jàngale te moo ko sañ. Am koo xam ne bi muy ñëw ci sëriñ bi day mel ni xam-xamam xawoon na koo naw, mu daal ne ko Mbàkke bu dul yow, bu dul ko nag yow ma damm. Ku bare woon xam-xam la, jërul ñu tudd tudd bi, mais sëñ bi dañuy jàngale rek. Sëñ bi ne ko ñu ne ko sàllaaw de liñ xam a kës néew dañ ne séew a jëfe ko. Kon jàngale moom xam ngir jëfe, yow li ngay xam dee ko jëfe. Xam-xam bi ëpp solo mooy bi ngay xam ngir jëfe ko. Farata yi fi ne ñun ñu ngi diglu ay muxaadaraat yu dul jeex, yàlla xam te am na ci waxtaan yi fu mu war di wàcc, ndax nit ñi li ñu war a xam ci seen diine, loolu jàpp naa ne waroon nañu di leen xamal loolu, parce que nit ñi loolu lañ gën a soxla. Daayira yi nekk ci koñ beek naa nga waroon nañu leen di jàngal seen diine, waaw, ndax bu rafet jëfe ak teggin. Teggin mooy lu ci ne dafa am ay teggin. Yàlla loo koy defal soo amut ay teggin soxlawu ko. Waaw, teggin ci lépp nag daa waxtu weekiwut, waaye kon des na ci tudd lu bare bare bare. Yàlla loo koy defal da ngay sàmmook ak teggin, teggin diggante moom ak moom, teggin sa diggante ak sa borom. Nee na def lu nee na sëñ bi nee na woon def ndigal, bàyyi tere, bu la tegee musiba nga muñ, bu la defalee lu baax nga sant. Ku ko def jubóog sa borom. Ah, moo la moom, digal na la nga def, tere na la nga bàyyi, teg na la nattu nga muñ, defal na lu neex nga ne ko maa ngi lay sant di la gërëm. Ko def dugub sa borom de. Waaw, kon loolu noonu lay ànd ak suñu borom subhaanahu wa taala. Bu dee nag ñi nga xam ne Bu dee ñeneen ñi nee na woon ku Yàlla teral nga teral ko, lu tam ci diggante ak nit ñi la. Yàlla kum teral teralal. Bari nañ problème yoo xam ne di koy def mooy Yàlla mooy teral ab jaam nga ne du nga du fi tedde, nga coono rek. Ku Yàlla jay jayal mooy bàyyi ko ku jayam. Gis nga Yàlla kum jay ci njay gi, bi mu nekkee ci jay gi ko Yàlla jay booy boo moytu ko, parce que fenn la dul mujj, ndax suñu borom moo ko jay, moo ko bàyyi noonu. Nee na ñeneen ñëpp na nga jëflante ak ñoom, kenn ku nekk na ko Yàlla bàyyi. Waaw, am na ñoo xam ne suñ boroom a leen di duma ngir moo ca soxla loola. Am na jaamu Yàlla bu nekk fii boo xam ne suñ borom moo koy nattu. Gis nga boo ko bëggee tàggaleeg nattu bi, yow ci boppam yow la ciy boole. Am na nu muy demee, yow kay defal li nga man rek te bu ci xataraay, ndax suñ borom moo xam. Waaw, ku ne rek na ko Yàlla def nga bàyyi ko noonu, ku ko def rek ok. Bu dee teggin rek ci gàttal rek mooy bu doon ñépp noonu la ñuy jëflante, nga xam ne yoonu murit ci bu doon mag ñi yërëm ndaw ñi, ndaw loolu nag mooy mag du doon magum xamoon naa ko, magum xamoon naa ko, defoon naa ko, waxoon naa ko lay da doon. Mooy ndaw lu ne xam nga xamut, ndaw xamut fu mu jëm. Te ne ndaw ñu bare ba dañuy dox nii rek mais xamuñ fu ñu jëm, wallaay seen avenir xamuñ ci dara. Dañ leen di jàngaloo rek ñuy xëy ak gont nangam nangam, wala ñu leen di liggéeyloo, waaye xamuñu lan lañ bëgg ci ñoom. Waaye na ci mag ñi taxaw de bañ xam li ñu war a xam, mel ni ñu war a mel. Loolu mooy yërëm ndaw, ndax bu ëllëgee ndaw li mën a jariñ boppam. Waaye mag moo xam day toog fee rek, ndaw lu dugg ci kàmb rek nga ne xamoon naa ko, kooku du yërëm kenn. Boo bëggee yërëm ndaw danga koy teg ci yoon, koy teg ci yoon. Waaw, mag ñi, ndaw ñi wekk mag ñi. Mag booy wekk mag, ndax boo nee wekk mag rek mag ñi toog daal ne waaw dañ ñoo war a jox cër. Man am na ndaw ñu ma war a jox cër, waaye man am naa mag ñu ma war a jox cër. Mooy nit ku ne na koy xool ci boppam rek te bañ a xool fi ne am na ñoo xam ne boo nee nañ yërëm ndaw ñi nga dañ ne man kay ndaw yi moom dañ ñoo war a yërëm ñun, nga xam ne bu dee ñun noonu lañuy xalaate. Mais safaan ba la war a doon mooy toujours da ngaa war a xam ne buñ nee ndaw na yërëm mag, mag na yërëm ndaw, nga ne kon naa yërëm samay ndaw. Bu nee mag ndaw na respecté mag, nga ne man kat maa war a respecté mag ñi. Buñ ko doon gisee noonu ñëpp kii, waaye fi ne kenn du critique boppam, loolay problème. Moo tax sëñ bi ne woon, te sëñ Saaliw daa ko wax lu bari, bal ya'tabir min nafsika al aadaba wala tutaaliban bihi al ashaaba. Buñ ne ab yar, bul xool diw yaru na wala yaruwut, yow jéema la yaru yow. Waaye kenn yaruwut fii, man moom jamono bi damay mel ni ñëpp, déedéet, yow yarul rek, yaral sa bopp balaa ngaa yar kenn nga yar sa bopp. Daana wax ne it ca waxam ju baax na, ñàkkub yar weesuwut nga bëgg a yar nit ki te yoroo ko. Waaw, koo yoru doo ko yar de. Bari na ñoo xam ne faaw nga yor ko. Soxna yi sax boo gisee nga bëgg leen a yar, Alxuraan bi mu ko bi ma faddala Allahu ba'dahum ala ba bi ma anfaqu min amwalihim. Waaw, jigéen balaa nga koo mën a yor da nga koy yor dépense, waaye jigéen goo yorut sa jërut sax jéem a yar. Moo tax ku ci yor soxna soo xam ne sax daa yorub liggéey, yorub xaalis, waaye boo xaw a di wàcc sa baat tuuti. Waaw, ku lay mottil ab dépense del maslaa rek. Loolu dëgg la, lu jigéen ñi moom alhamdulillahi rabbil alamin. Am na ñu baax nag, ñu bari. Ñu ñëw ci juróom benn mbir yi nga xam ne dañu koo tere. Bi ci njëkk mooy kiñaan. Kiñaan nee na laa tatamanna an yansaliba xayrun an muslimin aw muslimatin fa inna alxasuuda la yasuudu. Nee na bul bëgg mukk nit am xéewal, ab jullit bu góor wala bu jigéen nga bëgg mu ñàkk xéewal ga, ne loolu bu mu la dal mukk. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne kiñaan ni sawara di def matt, noonu la kiñaan di def jëf ju baax. Xam nga loolu dara jar ko sëñ, maanaam te am nattu la nag, ku ko Yàlla nattoo it war ngay ñaan Yàlla mu dimbali la ci. Beneen ba itam nee na nga di ñaanal ki ngay kiñaane. Xam nga nit ki am na oto nga iñaane ko baal ba julli guddi nga ne ko Yàlla na ko Yàlla may fukki oto. Soo ko defee léegi nga, ndax yaa ngi forcer sa bopp loo xam ne Au lieu nga ñaan ne yàlla na oto ba accidenté wala mu yàqu, nga ne ko yàlla na ko Yàlla may 10 oto, yàlla na ko Yàlla may avion. Loolu force boobu ngay force boobu mooy tax ki ñaan gi day dem ba rees. Te nag ñu bari la ko Yàlla nattoo, Yàlla na yaasu billahi taala, parce que leen saa yi mu nattu nit lay doon. Kiñaan gi te itam fekk xëy na kiñaan gi nga xam daa nekk ci xol bi rek te nit ki jëfandikoo ko itam daanaka kooku am na problème sax, waaye moo gën a yee, moo gën a woyof ki nga xam ne kiñaan gi daa tax mu jug nag ngir defi pexe. Donc moom bàkkaar yu bare bare bare, xam ngeen ni kiñaan moo tax bàkkaar bi jëkk am ci kaw suuf kiñaan a ko waral. Mooy ñaar ñi Xaabil ak Haabil ñoo bokk lépp, ki Yàlla nangul ko may ko rek sa waay kee moom ne ko dinaa la rey. Toujours dama koy faral di wax, ñaari doomi aadama yooyu ñu mat a bàyyi xel lañ. Kii da ko ne boo wuti woon dara jam di ma jam si, man du ma yëkkati sama loxo jëm ci yow, te teewul mu rey ko. Nga xool kii ni mu yaaram bi ak sawaaj yi nga xam ne moom nit koo xam da nga ko ne dinaa la rey, mu ne man de yaa may rey, waaye man moom boo jëloon dara jëm si ci man, nee na man sax du ma fayu, teewul mu rey ko. Kon ki ñaan lu garaaw a garaaw la, doy waar la, li mën a lu bare bare nag ci jamono jii moom waxuñ ko ndax ci biir lay nekk. Man nag li ma koy faral di waxe mooy jarut nga naan diw daa iñaan, moom jaru ko de, yow xoolal sa bopp ndax iñaan nga rek. Ndax yenn saa yi nga jàpp ne nit ki daa iñaan te iñaanul nag, peut-être loolu tam leen te dañ ci juum. Waaw, du parce que feebar yi moom kenn ku ne sa bopp ngay xool. Boo bëggee mu faju, bul xool keneen. Romb nga nit rek naa ko man de dama am oto, mu ne ah waaw jërëjëf, ne nii nga ne daa iñaan. Taxut mu iñaan di, mën naa bañ a iñaan di, ndax xëy na daa amul jot gi wala moom yooyu ñoru ko. Yooyu yëpp nag ay problème la. Mooy ku ne rek xoolal sa bopp ba xam am nga ko, boo ko amee nga jëm koo fajal sa bopp. Ndax fa innal xasuuda laa yasuudu, ku iñaane du doon sangu kenn. Waaw. Ñaareel ba mooy atakabburu, mooy rëy rëylu, xeebaate ak bañ dëgg. Fa inna Allaha tabaraka wa taala yuazibu almutakabbirina bi naarihi in maatu alayhi. Nee na Yàlla day mbugal ca safara ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu ca safara. Te yonent bi alayhi salaatu salaam nee na woon ku yor lu toll ni fepp ci rëy rëylu du dugg aljanna. Am ko wax ne ko ah waa noonu moom fu ñu jëm, nit kat daa bëgg ay yéreem set, ay dàllam set. Mu ne ko déedéet, loolu du rëy de, Yàlla daa rafet te daa bëgg lu rafet. Loolu solo la, bëgg sa bopp la. Waaye rëy mooy bañ dëgg ak xeebaate. Maanaam nit wax la dëgg nga ne yow waroo ma ko wax, loolu lu mu doon, yow leer na lim la wax dëgg la, xam nga ko, waaye rek lu tax diw di ma ko wax daal, man duma sa classe, waaw nangam nangam, loolu rëy la, xeetu rëy la. Donte nag kenn tàmmuwut ci xale muy wax dëgg mag, waaye daal yow daal kii li tax nga bañ dëgg gi moom mooy yow da nga koo xeeb, loolu xeetu rëy la. Waaw, te rëy moom suñ borom nee na sama mbalaan la. Fira kii nu mu tuddati, Iblis loolu doon ko sànq. Iblis ku jàmbaar la woon, jiite woon malaaka yi, jaamu Yàlla. Nee nañ foo teg ab sebre rek jaamu na fa Yàlla, doon kilifa gu mag a mag a mag. Moo tax sëñ bi mucc jafe na de. Waaye xam nga suñ borom subhaanahu wa taala bind mbindee fa muy suñ maam Aadama, daal ne su jootal leen ko, ndigal la joxe rek. Xam nga Iblis daa toog fee mu mel ne bokk ci moom. Xam nga dem leen sujjóot, moo ne woon dem leen indi ndox mee, nga gis koo xam ne moom day def nii, moom foo mel bokku ci. Waaw, waaye yow da nga dul sujjóot, mu ne kii maa ko gën di, fu mu ko gëne, daal di commencé féttéerlu. Suñ borom wax mu daal di kii. Xam nga bu ko ne woon lu tax sujjóotoo, xam suñ borom laaj na ko lu tax nga bañ a sujjóot, mu ne maa ko gën. Ri dugg moo ko alak. Waaw, yàlla nañu Yàlla musal ci moom. Wa saalisu alxersu, mooy xër. Xër, nit dafa xër. Fi ne ñun ñëpp fi ne kenn ku ci ne fi nga toll nii, am na jamono boo xam ne sëñ Maako danaan man bu Yàlla dogaloon rek ba ma am 30,000 par weer, xam naa ne moom danaa sant. Waaye am na lu ko ëpp yaakaar naa bu yàgg de, waaye soxatul lool, ay milliards lay wax ak million. Xër loolu Yàlla da ko bind doomi aadama. Waaye xër nag bu mu la yëbbee ci def loo war a def, looloo ci am solo. Nit bëgg naa bëgg lu baax lu bare bare, Bëgg lu ne waaye bu mu tax rek nga mu la yóbbu. Ndax suñ maam aadama, loolu nag suñ maam aadama lañ ko jëlee, maa ngi jégalu, suñ maam la ñun ñëpp xanaa. Suñ maam aadama àjjana ni mu neexe, àjjana ñu bàyyi la fa ne la mboolem nga xam ne moo dàq fii fuuf, waaw ci lépp, mboolem lu nekk biir àjjana dagan na ci yow nga jëfandiku ca, amul benn problème, benn garab la ko Yàlla tere, benn ne ko bii moom bu ko laal, xir doo nga tax mu laal ko, te wax na ko, nee na ko bii moom bu ko laal. Seytaane di ko nax, xam nga seytaane moom boobu la ko iñaane woon soxor, ne moom bu soobee Yàlla moom du ci kii, moo nu indi fii xir. Xir googu nag ba tey ñu daanaka mu ngi ci ñun, waaye kenn ku ci nekk not sa bopp ba nga xam ne xir googu du la yóbbu ci nga def loo war a def wala nga jéggi baaraas. Loolu tam ndax nee na fa inna al xirsa yajurru saaxibahu ila nadamatin azimatin, ndax nee na mooy xëcc nit ki ba yóbbu ko ci rëccu gu màgg màgg màgg. Ndax maam Aadama rëccu na bu baax a baax a baax, ndax bi ñu ko wàccee moom nga xam ne fii moom balaa nga xam nga fee moom nguur la woon goo xam ne du ràpp, mais bi ñu ko wàccee ci suuf balaa ngaa am yére yoo sol da ngaa liggéey, néeg boo dëkk yaa koy tabax sa bopp, mooy liñ dëkke rek, dégg nga. Boo liggéeyu doo lekk, bu ci Yàlla jàpput bu lu ne rek yaa koy jéemal sa bopp. Te fee moom amut woon, nguur la woon. Rëccu kon ku xër itam dana rëccu. Wa rabiu al israaru ala al maasi, nee na ñeenteel ba mooy nga nuur ci mooy Yàlla. Mooy Yàlla nit ki day juum yenn saa yi rek nga tarxiis, waaye saa boo tarxiisee rek gaawal dellu si, gaawal tuubaat dellu si. Waaye xam nga saytaane moom xeebu dara ci bàkkaar, waaye loo gis nga di ko def sax ca xamal ne du saytaane, bakkan la, bakkan la de. Ndax fi ne saytaane tënk nañ ko, te fi ne nit ñaa ngi mooy Yàlla, kon bakkan bari bakkan la, waaw bare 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 ñu ngi koy jiiñ saytaane, waaye bakkan la. Nuur fa inna al israara min alaamati shaqaawa, ndax lan nuur ci bàkkaar day mel ni màndargam texee di la, wala iyaazu billah. Nit lu muy def nit ñi wax mënu koo bàyyi, xamal ne rek moytuwul rek de ci lay dee. Ndax suñ boroom moom suñ Tuubaa waxoon na ne ndax xàmme ngeen yoonu àjjana ak safara, nit yaa ngi ci yoonu àjjana wala yoonu safara? Ñu ne ah déedéet. Mu ne ak a neex a xam ne saa soo nekkee ci dara nga xam ne boo ci nekkee am lu fëgg, nga ne ko kooku mu ne mën a dee, nga ne ko bismillah, nee na yaa ngi ci yoonu àjjana, jërul laaj. Ku sëgg ci Alxuraan kay di julli, xam nga ne bu dee ne woon bismillah da nga naan bismillah gën a sujjóot rek yow. Waaw, ndax tubaarkàlla. Waaye saa soo saxee ci dara, nekk ci dara, nga xam ne dee fëgg, nga ne ko kooku mu ne mën a dee, mu ne xaaral tuuti ma defaru, nee na yaa ngi ci yoonu safara. Xam nga loolu tënk na lépp daanaka. Bari na ñu naan araam naag araamut ak yooyu, seetal rek, ah li du daa araam wala araamut, daa boroom xam-xam neen dagan, waaye di lidoo dee ne maa ngi ñëw, xanaa da nga xaaral tuuti ma jàppata ñëw de wala nangam. Loolu rek la. Kon dafa am loo xam ne moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne lu baax mooy lu xel dal, loo xam ne da nga koy def sa xel dal ci te ba ñëw ku ko yëg, loolu mooy lu baax. Ak lu la nit ñi mën a wax nag, mën ngaa dem boroom xam-xam ne dagan na diglu musique, alhamdulilah, boroom xam-xam nee na tari la lu dul jeex, waaye ah lu baax sëñ bi nee na bu la maanaam lu dagan bu la yóbbu aljana rek ma nga la yóbbu safaan ba. Ndax àdduna dara neutre fi, ndax ku def lu baax lu mu néew néew da nga ko gis ab safaan noonu. Wal xaamisu al buxlu mooy nay, nay baaxul. Fa inna al buxla yuqarribu ila naari, ndax nee na nay nit koo xam ne li naan tuba yi Paate kott ci boole rek kap. Xam nga nit dafa war a xam ne maanaam nit laata muy ñëw ci ay loxo la ñëw. Nit lim jariñoo ci nit ñi seetlu ko, nit lim jariñoo ci nit ñi, tàmbali ci sa waajur, tàmbali say mag, tàmbali ci ay kii nangam nangam, boo seetlu nit ñi daj ci yow, bu ñu la nee delloo ko nit ñi, leen saa yi nga sarax kii, leen saa nangam, Yàlla xam ne boo ko seetloo xam ne bor booy delloo la, bor booy delloo la de, waaye du kii. Moo tax nay baaxut.
Nit koo xam dafay dund ba faatu daanaka du jariñ kenn, ji koy muus xaw ma. Léegi loolu moom day jegeel safara di soreel aljanna, yal na ci Yàlla musal. Juróom benneel ba nga xam ne ci la ñuy jeexale mooy at taswiifu, mooy niig niigal. Niig niigal boo ko seetloo mooy bari na ci ñun loo xam ne duñ def dara, loo wax nag mu ne dinaa ko def, demal tee ngaa def nangam, mu ne ko xaaral tuuti rek, waaw suba, ginnaaw suba, bu weer wi deewee, bu koor gi jeexee, bu koor gi jeexee nga ne xam naa jamono bi daa tàng, xaaral nangam, doo ko def. Te taswif baaxut, yu fawwitul xayraati, day tax yu baax yi di la raw. Nit ki dangaa war lu nekk sa kanam rek ci jëf nga gaaw jug def ko rek ci lu baax, bul xaaral dara. Àdduna da ngay xaj-xajal, waaw, da ngay xaj-xajal. Fi ne boo dee xaar daanaka boo nee damay xaar ba suba, suba dafa am programme yi boppam. Li nga war a def tey boo nee damay bàyyi ba suba, bu subaa itam ah mu ngi noonu. Nee nañ bari waa na ñoo xam ne safara ña ngi fay yuuxu, te la leen ko teg mooy niig niigal, nekk fi di xaar rek naan suba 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 ba far faatu, Yàlla aliyaasu billaahi taala. Ndax li ngay xaar xamoo ndax da nga ko fekk. Àdduna yëpp tey la, li weesu kenn mënatu koo dab, li ñëw leeragut. Kon àdduna ni ko sëñ Fallou daan waxee tey rek la. Wa man faatatul xayraatu walam yudrika saqiya saqaawatan la saadata baadaha abadan wala iyaazu billahi taala. Nee na ku koo xam ne nag kon des na tuuti waa. Nee na képp koo xam ne yiiw maanaam dana niig niigal ba aw yiiw, maanaam li nga war a def seetlu ko ba nga doonee gone, boo ci loo ca defut fi ne jeex na. Waaw, ba nga doonee ndaw la nga ca defut mënatoo ko dabaatal, ndax li ñëw lii loolu moom beneen affaire la, beneen affaire la. Maanaam nit ku ne fi ne fi ngay amee 10 at foofu la nga fa war a def bu weesoo la nga war a def 10 at ba 20 at foofu moom mënatoo koo arrière. Leneen la, beneen programme la. Ajjumay tey jii du dikkaat ci 2023, beneen ajjumay ñëwaat ci beneen date, ay du ñëwaat ila yawmal xiyaama. Te yow say bis ni ko sëñ Abdullah doon waxe, àdduna dañ naan daa gàtt, waaye li muy gàtt gàtt dunduk doomu aadama ko gën a gàtt, ndax dangaa ñëw fekk fi àdduna te da nga faatu bàyyi fi àdduna. Loolu li muy gàtt gàtt li nga mën a ko gën a gàtt, ndax da ngay judd doo mën dara, te soo fi yàggee it ci ñu gudd fan da ngay toogaat doo mën dara. Kon man gi dara la, tuuti rek la. Diggante man googu itam ay feebar, ay itte, ay nangam, ay jafe-jafe, boo ko dee seet te nga war a am, te nga war a faggu àdduna ak alaaxira. Kon yaakaar naa di fi xaare dara ah wóorut, maanaam xaar dara rek wóorut. Donc loo war a def ci saasa rek gaawal def. Waaw, boo waree juboo jeeg diw gaawal dem juboo jeeg moom, parce que wóorut. Waaw, wóorut. Waaw, moo tax lii nag nee na dalay dimbali, ndax la am lu lay dimbali ci nga def lu baax ci yii mu da doon wax. Wa mimma yu'inuka ala fi'li kulli ma amatuka bihi wa tarku kulli ma nahaytuka anhu. Nee na bokk na ci li lay dimbali nga def lii ma la digal lépp ak bàyyi li ma la tere, mooy yii may wax. Kon sëñ bi gis nga, sëñ bi dafa bokk ci méthode am, dalay wax jàngoro waaye wax la saafara si. Xam nga bu dee ñun ñu waxtaankat yu bare bare dañ lay indil problème, indil la ko, indil la, indil la ba nga sonn, nga xam daanaka doo fa jëlee benn solution. Te sëñ bi da lay jox solution nga xam ne boo fi jógee ci saasa rek mën ngaa gaaw a balaa ngaa kiyaat rek far dellusiwaat. Bi ci njëkk mooy at-tafakkuru, xalaat. Nit day xalaat, xalaat lu am solo la. Nit dafa war a xalaat de, maanaam xalaat rek fi ne damaa kii man maanaam man kañ laay màgg, man samay at ngay xool ba ci yàgg nga gis ne li weesu noo koy dabewaat. Ngay xalaat ana mag ñi fi nekkoon, ana sa waajur, ana sa maam, ana sa mbokk mi nga xam ne yéen sa moroom la woon, Anamu ci lu mu nekk, lu tax mën a gut a ñëw di xalaat man àdduna bii man ba kañ, fan la sama dund yam? Est-ce que li ma war a jox Yàlla, est-ce que jox naa ko? Est-ce que Yàlla kontaan na ci man? Man nay xalaat ndax Yàlla bég na ci man. Koo xam ne ndax sama waajur wi nga xam dañ maa sant ma kii ci moom, est-ce que am naa ngërëmam? Yooyu yëpp ay xalaat la. Bu defee boo dimbali boo ci booy xalaat. Beneen ba ñu wax rek ci li ñu doon wax mooy ku iñaan. Iñaan boo dee xalaat doo iñaan. Iñaan fanqut muur te suñ borom sax dalay nattu far. Nit ku yor dara nga dëkk ko iñaane far suñ borom di ko jàll rek ngay bëgg a dee rek yow. Boo dee xalaat du la ko jaral ndax taxul dara. Ku xalaat dëgg dëgg da nga naan man daal wax dëgg Yàlla damaa iñaane nit ndax da amul njariñ. Kon kuy xalaat dana la dimbali ci def ndigal bàyyi tere. Di xalaat ci suñu borom subhaanahu wa taala nan lañ mooy tax sax nga gëm Yàlla. Ndax ku xam ne Yàllaa la bind, ndax fi ne kenn ku ne xam nga ne bindoo sa bopp, kenn ku ne xam na ne li ngay noyyi, ngelaw li ngay dem ak ñëw, xam nga ne defoo ko fi. Xam nga ne ndox mi ngay naan boo ko ñàkkoon tey, ki nga xam ne xéewal yooyu yëpp moo la ko da nga xam ne boo ko doon lim doo ko mën a jeexal. Ku xalaat ci loolu da nga bëgg Yàlla, te ku bëgg Yàlla da nga ko topp, da nga ko ragal. Mu nett leen benn xissa rek ci sëñ Abdoulaye da ko defoon ci ñoom nga xam ne ay xalaatkat yu mag a mag lañ. Yal na ko Yàlla dolli ay leer. Xalaat fi ne nit ñi ni ñuy xalaati mbir yi, maanaam nit ñi niñ wuutee noonu la ñuy wuutee ci xalaat mbir. Sëñ Abdoulaye daa demoon ni ko sëñ Madike mi doon wax, dafa demoon am ku mu seete woon Ndakaaru, gan gu rëy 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 koo xam ne daanaka alhamdulilah jërëjëf sëñ Tuubaa ji di riir. Xam nga bu doon man la moom fu la lay estati moom. Waaw, man li ma ci gis rek mooy macha allah moom maay bës. Foofu la sama xel yam. Waaye sëñ Abdou Lahad moom bi ko am ku koy déey ci ko maame naa ko ah Mbàkke di lii moom, mu ne man de sama xel nekkul ci lenn lu buñ ma yëkkatee ci jaar jëmale ma alaaxira. Loolu mooy xalaat. Nga xam ne moom nit ñi li ñuy bari bari coow li ñuy bari bari moom daal mu ngi ñu ngi koy saf, ñu koy yëkkati di ko jébbale borom, loolu dong la ko saf. Loolu mooy xalaat. Xam nga loolu kuy xalaate noonu xam nga ne yow doo damu nag di tiitaroog naan nangam nangam mag nga xam ne nangam nangam ñëpp di la félicité. Toj nga fekk, rajaxe nga fekk, nangam boo xalaatul loolu. Loolu mooy xalaat. Xalaat bu mat di xóotal la. Te fi ne nit ñi ci lañ rawante. Àdduna ku ko xalaat mu woyof ci yow. Ndax fii ñu toll nii ana ñi fi nekkoon, yow fooy mujj? Waaw, àdduna Sëñ Tuubaa nee na ku mu yëkkati yooral say tànk, yëkkati yoor, xam ngeen ko mu ne gone yi. Àdduna da ngay jekki-jekki li mu xam nga da ngay ñàkk doole, ñàkk alal, ñàkk barke, ñàkk bayre, mu jekki-jekki li jox la lépp loo wax muy loolu. Fekk am na ci kum ko nangoo jox la ko, kooko moom rey na ko ba mu dee moom ñoo ngi ko suul, kenn déggatu ko. Am koo xam ne sax déggut waaye kenn déggatu ko, ma nga feebar, ma nga ne laaj ci tëdd. Te moo ne de am na jamono boo xam ne lu mu yëngal, lu mu yëngalut rek, lu mu laalut baaxut, waaye léegi lu mu laal baaxut, kenn doonatul dara. Mooy li ñu doon wax léegi, nga doon xam ne dara. Kii xalaat noonu xam nga ne jamono boobu mooy dana xam ne moom àdduna li mu ko jox da koo abal wala da koo may. Ki xalaatul day foog ne àdduna moom da koo may, foog ne moo ko moom, muy tëkku rek man ju dul jeex rek, man ju dul jeex, man lii, man lii, man lii, nangam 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 nangam. Te loolu bu koy rocciwaat, ndax ñaari anam rocc mooy jekki-jekki na këlëng faatu, yal na yeex, wala mu xëy xëy jël ko. Te kim ko jël ci moom sax fi ne boo ko dee seet ba seet ko moo tane, ndax kooku mën naa rëccuwaat gaaw a daw. Waaye xoole lu gën a tiis te garaaw, nga jekki-jekki rek nit koo xam ne ci digg dooleem fu mu foogee ne lépp ak mu jekki rek ne xalset daa dugg ci bàmmeel. Maanaam Kuy xalaati noonu da nga ragal Yàlla. Dégg nga, am na ci lu bare bare loo xam ne doo ko def. Kon foofu loolu rek laa ci doon joxe exemple pour ñu xalaat dafa am solo. Day jaamu Yàlla goo xam ne ñu bare bare dañ koo bàyyi, maanaam ñu waaye mag ñi dañ daan wut seen ruq boo xam ne dañuy toog di xalaat, di xalaat ana sa waajur, ana sa maam, ana sa nangam, ana ñu fuñ nekk, ci luñ nekk, tëdd boo xam ne xamu fu mu jëm. Ko ku ci xalaat vraiment da nga doon keneen daal ku bokkut ak. Waaw, moo tax sëñ bi it noonu la doon yare. Sëñ Bay Jaxate am na doon naa ko wax, mooy li ma doon wax léegi rek, fee jant bay fenk, xam nga ko xalaata ci mën a yóbbu nit ki. Xam nga te teewul sëñ bi ndax da ko ne tuub ko, xam moom da leen a yemale, sëñ bi nee na yemut. Xam nga sëñ moom keneen beneen dimension la nekk. Xam nga sëñ Bay Jaxate, sëñ Bay Jaxate bu daan way daan toog, sëñ bi toog muy yenn saa yi sëñ bi daan toog muy jóor, yenn saa yi mu ne tuub ko, waaw, wala mu ne nangam, wala mu ne ko soppil wax ji. Mais fee jant bay fenke ak fee muy xele sowe ji, yilif ko ak laxasu yalwaani laa yem la. Sëñ bi ne ko tuub ko yemut. Nee na laxasu yalwaani moo gën, ndax kooku amul benn responsabilité. Xam nga kon yemale gi rek lay tuublu moom, yemale gi moo tax sëñ Muntaxa li mu waxoon am solo. Waaw. Wal firaaru minal kasali, daw tayyel, ñu bari dañoo tayyel. Ñun ñëpp fi ne ñi ngi xalaat, maanaam ñu ngi waajal suñu retraité. Retraité kenn du ko gàttanu. Wut nga daal lal bu nooy fu ñuy tëdd, foo xam ne nangam nangam noppalu. Te am murit du wàcc moom koy demal ba mënatoo rek. Ay ku ci ne yaa ngi waajal, daanaka am ñoo xam ne daanaka ñu ngi waajal loo xam ne foofu amut fii de, xanaa àjjana yàlla ñu fi Yàlla yóbbu te musul na. Kon tayyel baaxut. Boo ko seetloo fi ne gënoon nañ fee gën a yëngatu, maanaam ku ne rek, ndax fi ne toogaay ñun ñëpp dañuy toog, dañuy nekk fu kii du mu gën a nooy rek. Loolu nag bu yàggee dootu def dara, ndax yow comme yow fu nooy fu neex, ku gone gu la gën a doon gone daanaka moo la gën a bëgg ak nooy, bëgg lu neex, bëgg loo xam ne doo sonn. Ba kañ nag bu kenn sonnut moom, ba dana dox. Nit ku ne yaa ngi bëgg maanaam doo def dara, Yàlla jox lay loxo nga bëgg a toog sa loxo yi doo ci liggéey dara, doo ci liggéey aj lu jëm alaaxira, doo ci liggéey lu jëm àdduna. Sëñ bu mag bi nga xam ne daanaka moo war a lépp, xool leen tukki bi moom doo nga àndoon, waaye gaal yu diis yooyu moo ko daan yoral boppam 7 at. Xam nga ku farlu la. Bi mu ñibbisee it am na jamono boo xam ne ñu indil ko fa oto, dégg naa nit ñi di ko jëkkante bëgg a tëj ak a tijji, mu daal ne bàyyi leen, ku jóg ngeen def ko buur te man duma buur, daal di ko jëlal boppam, tëjal ko boppam. Waaw, Sëñ Tuubaa ku farlu woon la. Am na ci mag mu baax, damay bañ di tudd tur, koo xam ne dañ ko ne dafa tawat ba mënta jóg ci njaareem, sëñ bi di ko seet. Xam nga ku ne Sëñ Tuubaa ngi ñëw, nga xam ne mu ngi jublu, bi mu ko jublu see rek, mag mi ne bërit jóg di ko gàttanu. Mu ne ko diw, damaa foogoon ne bu ma ñëwee dañ naan ma ngi sukuraat, ndax ñàkk julli ji, ñàkk julli li ko waraloon mooy ma ngay sukuraat. Xam nga kooku feneen la nekkoon. Mboolem ñi nekkoon ak moom da ngay dégg naan léegi la nelawi guddi am ak bëccëg. Te jamono yi sëriñ bi kenn talu ko, sëñ Abdou Lahad wax na ko naan nelawi guddi ginnaaw sëriñ bi lees ko xam, waaye guddi ak bëccëg da ngay dégg sëñ bi nee na def leen nangam, def leen nangam. Am na koo xam ne ki mu ko nettali moom ko nettali, nee na sëriñ bi da ko ne sëñ Tuubaa ku nekk ak moom du noppalu, du la bàyyi nga noppalu. Noonu la nekk woon ak mag ñi. Soxna soosu ci waa kër sëñ bi la bokkoon, dafa mas a dem Ceyeen, am ku mu fa yóbbaale, ku fexe daal ba mu fekk si ko, nee daa wéet, bëgg mu wéetale ko. Pour wax leen sëriñ bi rek, xëy na ñun ni ñuy waxtaanee sëñ bi daa neex nag. Sëñ bi daa di dem ki mu ko indil, mu ne ko mu daa di woolu soxna si mu ko indil, daana ko yow yaa tax ñu indil ko fi, yow lañ fi indi. Mu ne waaw.
Mu jox ko kàcciri. Kàcciri mooy ab yar. Moom ki ñu indi bu doon saa bàjjen, jox saa bàjjen bu ndaw be kàcciri, ne ko foo ko fekk muy nelaw guddeeg bëccëg nag kàcciri gi dal. Kon moo tax ñu indi la fi, moom koy bu mu nelaw moom. Waaw, guddeeg bëccëg nag laa wax, ay tëdd di nelaw ak ay guddeeg te amul de. Kon sëñ bi fi mu nekkoon sori na. Waaw, sëñ Tuubaa foofu la nekkoon. Bu defee nag mooy tayyel, xam nga lu ci bari ñun ñëpp nag loolu moom buñ koy wax. Waaw, am na ci mag ñoo xam ne buñ gisoon ngegenaay seen lal dañ jàpp ne seytaan la, ngegenaay xaar xaar nelaw. Kon loolu lu ñu ci bëggoon a wax rek, ñu xam ne maanaam foofu la ñu war a nekk, mënuñu faa nekk ne xëy na nañ góorgóorlu. Xam ne nag, xam nga li ci gën a garaaw nag mooy nekkoo fenn mel ni man foog na yaa nga ca kaw, ndax ñu bari ci ñun looloo ñu dal, mooy foog ne man alhamdulilah ba nit ñi da ngaa baax rek nga ne ah tubaarkàlla, ah des na lu bari de. Bokk na ci li tax nit ki góorgóorlu ba def ndigal bàyyi tere mooy bañ a geestu mbindeef yi ci booy jaamu Yàlla, mu bañ leen a faale. Nit ñi jëruñoo bàyyi xel fekk jaamu Yàlla li ngay def te Yàlla tax, bul xaar ku la tagg, bul faale ku la mere, ñoo xam melal nit ñi moom nekkuñ fi. Booy jaamu Yàlla melal ni kenn nekku fi, li ngay def nii bu ci seet kenn. Loolu boo ko defee rek da ngay rey. Boo dee jëflante ak nit ñi nii nag ci masla, da ngay masla, waaye su sa jaamu Yàlla mu bu ci dugal ku Yàlla bind, na dox sa digganteeg sa boroom, bañ a geesu mbindeef. Bokk na ci liy dimbale mooy tilaaw, mooy jàng Alxuraan. Jàng Alxuraan dafa am solo, day dimbali nit ki. Waaw, jàng rek ak lu mën a doon dafa lay dimbali. Jàng xasida ak yëpp day dimbali nit ki, ndax day bëgg, day leeral sa xol, day defar sa xol. Waaw, sikkar day dimbali nit ki. Waaw, ndax dafa na tur Yàlla day nooyal xol, day tax nit ki góorgóorlu. Wa aklul xalaali, lekk lu lew dana tax a def lu baax. Kenn mënta lekk lu xaraam te doo def lu xaraam. Waaw, boo bëggee topp Yàlla da ngay lekk lu lew. Lekk lu lew nag mooy fàggu, mooy liggéey. Waaye booy liggéey itam biir li ngay liggéey nga bañ caa boole lu araam. Fu jaamu Yàlla jote itam nga def ko bam dagan. Beneen ba itam nga génne ci àq Yàlla, boo dee war a génne asaka nga génne ko, ñi nga ci war a dimbali itam nga dimbali leen. Ndax sëñ bi waxoon na ne génne asaka mas na ko wax nu ngeen koy defee, am koy wàññi naa ko benn ñaar ba mu naan ñett, sëñ bi fel loxoom. Sëñ Tuubaa ku doyoon waar la, daane ko da ngay sànq sa dund. Xoolal wàññi rek, wàññi booy wàññi da nga naan qul huwal laahu ahadu allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun, nga naa benn ñaar ñett. Nga xam ne bu wàññi gi rek benn ñaar ñett neen yàq dund la. Waaw, nga xam ne njàngale yu baree bari la daan jàngale. Bi mu ko noppee mu ne ko ñu génne benn joxe ko asaka, mu ne ko dafa am ñaari àq yu ci des yoo xam ne joxewu leen ko. Wa fi amwalihim xaqun li saa'ili wal mahrum. Ginnaaw boo joxee asaka ba noppi, am na koo xam ne Yàllaa ko xañ, da nga ko war a jox àqam. Boo moytu sa rakk la, dee ko dimbale. Am na koy laaj. Ñun moom dañ jox ku laaj, waaye duñ jox ku laaju. Te bari na ñoo ñi nga xam ne dañoo amut, ñooñ ñoom dañu war a gën a dimbali te duñ laaj. Am na su gor xoo xam day dee xiif rek waaye du laaj. Am na waxtu woo xam ne ku la ko dikkal xamal ne boo amee loo ko jox jox ko ko. Ma ngi noonu lañ daan def, waaye joxe ko ko nag ci anam goo xam ne ndax as gor kenn du ko dimbale. Maanaam mel ni day yalwaan si, ndax boo ko joxee mu bañ. Waaye daal amal noo ko joxe, jox ko soxnaam ak nangam nangam ak ni mag ñi daan def rek. Téye la ne dama lay ganale, wutu la sa kër, wala mu ñëw gane si la, fekk dalaa bëgg a dimbale. Aw dofi aw defin dafa am solo. Wëtti naa bu jàlla satu daal lii na mudil liin, waaye moytandiku itam di toogaaleeg ñu réer tey réerale. Ku bëgg a jub da ngay ànd ak ñi jub noonu. Wal iqaanu bi anna kulla ma nawaytuhu li axika min al xayr fa innaka tanaaluhu min Allahi tabaraka wa taala. Mu leer la ne nag loo yéene sa moroom ci aw yiw danga ko am.
Kon xam nga doo iñaane kenn. Yéene ne xam nga wolof nee na néeg la. Fi ne ñaari yéene, boo yéene nit ki lu baax mu yéene la safaan, ñaari yéene yi nee nañu dañuy daje. Buñ dajee ci digg bi xeexa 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 xeex, kenn mënut sa moroom, ku ne dellu ci moroomam, ci boroomam. Moo tax nga gis kenn di la yéene safaan, am lu ko dal, mu jàpp ne danga koo def dara, fekk wallaay lam yéene woon a dellu ci moom. Waaw, yow lu la waaye mën a yéene ci safaan rek bugg ko yéene, sa yoon nekku ci. Donc yéene ko lu baax rek, donte da ngeen a jàppante wala ngeen am jafe-jafe, waaye bu ko yéene mukk ab safaan. Wa tawaadoo mooy wàcce sa bopp. Mag ñi dañuy wàcce seen bopp. Am na sëñ Modou Mahmoud Niang mi, yal na ko Yàlla dolli ay leer, dafa am kilifa gu ma yónnee woon ci moom pour wane ak wàcce sa bopp ak jamono bi fi ñu toll. Kilifa ga dafa ne dafa gis sëñ Modou Mahmoud Niang di bind turbatu aqdaamil muridin, mooy murid yi moom deful boppam murid de, waaye dane moom mooy seen suufus ndëggu, maanaam suuf si nekk ci seen ndëggu yi, nee na moom foofu la bëgg a nekk ci wàcc sa bopp. Waaye si moom man ma tudde sama moom Assane Diouf murid sadiq, ku ma ko wax garaat boobu moom dañ la koy takkal, waaye doo ko takkal sa bopp, ku mu neex takkal ko sa bopp, waaye ah. Léegi kilifa ga daal di ma yónni ne ma boo demee nee ko ñooñu muy wax mooy murid yi, nga xam ne su leen di xool day téen, ndax ñoo ko féete kaw, man naa nekk foo xam ne bu may xool day sëgg. Ma dem wax ko ko, mu daal ne foofu kay dara gënu ma ko gën a mën suufe, nañ fa bokk nekk rek. Nga xam ne ku ne yaa ngi gën a wàcc sa bopp. Bu doon ñun nag kenn ku ne ci ñun da ngay gën a foo ñoom da ngay wan ne man moom wut ay lay yu bare bare yoo xam ne war man diw gënuma, man ku ma gënul gënuma. Loolu nag du lislaam, du taalibe. Ab taalibe moom day wan saa su ne mooy gën a wàcc boppam, te da koy gëm nag. Waxuma dóorante yi ñu def moom, maanaam ku ne wane ne waaw yow ma yaa ma gën, mu ne déedéet yow koy gënuma la, déedéet. Mooy ñuy gëm na ñoom ñëpp leen gën. Yaraw na anfusahum dunal wara abadan wa annahum lam yaliqu bil ijabati xawma bil karamaati. Nitu Yàlla bu ñaanoon sax Yàlla may ko ko, wala Yàlla may ko karaama sax, day jàpp ne ah Yàlla baax rek, du ko génne. Waaye su génnee day jàpp ne ah xam naa yelloowuma ko de. Lu dal nit ñi sax mu jàpp ne ak mbonam ko teg, te moo ne moo gën ñëpp, wàcce boppam. Kon ak doy loolu la Yàlla jox ci wërsëg, gaaw a tuub, dimbali sa mbokkum jullit te bañ koo lor ci loo xam ne nga dimbalee ko loo xam du la lor, ndax dimbale itam, ndax li ngay jox sa bopp ak sa njaboot loolu sarax la. Waaw, lii lépp nee na du am lu dul ci tawféex suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla nañ Yàlla defal tawféex te jariñu. Nga xam ne gis leen kon dénkaan li mu amee solo, te ndénkaan yëpp noonu la dem. Nga xam ne téere bii daanaka lépp moom la. Kon yaakaar naa ne amaat nañ responsable bu mag a mag a mag ci jàngaat mbindum sëriñ bi. Gis ngeen ni mu amee solo te mën a defar nit. Buñ ci doon wax ak nit ñi daanaka lu bare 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 wàññeeku na daal, ak lu bare bare itam kii. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah Oustaz Assane Diouf ci waxtaan wu am solo yu ñu indi leen tey, mu nekk kàddu yu am solo yoo xam ne bu ñu ko jëfandikoo rek yaakaar naa kenn ku nekk rek mën na koo jëfandikoo fii ba muy wujj suñu borom, te Yàlla na yàq. Ndax waxtaan wi ku nekk rek dégg nga ci, ndax ni mu ko defee moo am solo, da ko def waxtaan woo xam ne échange la, maanaam ku nekk da ngay li nga nekk daal lay mel luy wax ak yow di la ko jàngal. Muy méthode bi nga ko defee moom am na solo lool lool lool. Jàpp naa tamit bu ñu bari doon def noonu ci lay gën a amee solo ci nit ñu koy diglu, ndax boo xoolee ñëpp ci nit ñi seen niveau kawewul, daanaka fexe ba laay biir leen ba ñu mën a xam li ñuy wax, li sëñ bi li Yàlla bëgg ci ñoom, yaakaar naa lu am solo la. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di leen fàttali moom mii di waxtaan bokk na ci commission bi nga xam ne moo nekk ci daara ji di taxaw liggéey am solo ñu fi def ci jour sëñ Bassirou Diatara ak sëñ Cheikh Diatara ak ñi ñu ko bokkal. Di leen fàttali nag suba incha Allah rabbi taala ñu war a am nekk 17 ci weeru koor, nekk 8 avril, ñu war a am thème bu am solo muy la situation sociale politique au Sénégal. Ñu war cee ànd ak professeur Djibi Diakhaté, muy sociologue di borom xam-xam bu mag boo xam ne wax dëgg Yàlla am ku fi ñëw rek incha Allah di nga fekk lu waxtaan am solo boo xam ne jamono da koo laaj muy thème bi. Di leen fàttali tamit ne ñu war a invité mooy kër asaka yi bi nga xam ne moo nekk Touba ci kanam.
Mooy këru asaka yi. Xam naa ñu ko itoo bu ko defee mën nañu ñëw fekk si waale ba may ay laaj yu ñu bëgg a laaj ci këru asaka yi nga xam ne Touba ci kanam ñoo ko taxawal. Loolu dina am solo lool lool lool. Di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo fekkee waxtaan wi, boroom xam-xam yeeg ñi nga xam ne dañoo ñëwoon pour gëstoo ñëpp rek, ak Madické Niang mi nga xam ne wax na fi waxtaan wu am solo mu ñu indiloon tey jii, nga xam ne ku fi teew rek jar nga ci diggante yoonu Sëriñ Tuubaa bi ak diplomatie, rawatina président yi fi jaar yëpp ak xalif général yi fi jaar yëpp ak njabootu Sëriñ Tuubaa yi fi jaar yëpp, mu nekk waxtaan wu am solo. Ñu ngi taxawal foofu ba suba ak jàmm incha allah. Bu ko defee dañu jox Oustaz kàddu gi mu def ñaan bu suba ak jàmm. Bisimilah.
شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام. شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام. شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام. شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام. شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام. شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام. شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام. شر به